Day mën na nekk gëlëmal ci askan wi. Attention, Njoogu Sarr naan kon déet, conseil bi kay deful lu dul daal di wax droit te mënul woon wax leneen lu dul lii. Tribune yéene kaay naan kon xanaa xamu leen politique Sénégal fi mu toll, apaisement réel bu tension politique bi la ñu nekk fi mu ne, bin bin rek raay mu sedd, jàmm ak dal la ñu daal di bëgg mu am ci réewum Sénégal. Yéene kaay bi des média bi naan moom président Macky Sall nag daal dina yóotu Ousmane Sonko, talal ko loxo bi ne ko kaay ñu waxtaan ngir jàmm ak dal daal di mën a am ci réew mi. Yéene kaay bi des média bi naan boo moytuwul ma ni la bàyyi Ousmane Sonko léegi mu am ci réewum Sénégal, ndax nag teg nañ ko ci taabalu waxtaanukaay bi. Pierre Goudiaby Atepa ci Vox Populi naan lenn moom Ousmane Sonko, gannaaw bi nga xam ne wax nañ ko waxub waxtaan di dialogue, dafa ne nañ ko bàyyi mu waxtaan ak gaayu partem ba nuppi. Lan ca dogal moom Ousmane Sonko dana ko yeggee mandataire yu président Macky Sall yi. Tribune yéene kaay naan Ousmane Sonko ma nga naan gaay yi nag nañu concerté wu. Moom Pierre Goudiaby Atepa daal dina démb ñu bari génn nañ kaso, jeexagul ndax ci aljuma ak tey jii ñu bari ñeneen dinañ génn kaso te du yàgg. Ma ni la daanaka lu ëpp 1000 daañu leen génn ci kaso yii. Yéene kaay bi dee média bi naan kon lii mooy acte 1 protocole bu Cap Manuel, gaa yaa ngi génn ci kaso bi. Vox Populi naan kon ni ki démb Cheikh Oumar Diagne génn na, Karim Xrum Xax génn na, Pape Abdoulaye Touré génn na, Aliou Sané génn na, Oustaz Assane Seck génn na, Nit Dof génn na, Yarga Sy génn na, Fadilou Keita génn na, Djamil Sané maire bu Parcelles génn na, ak ñeneen ñoo xam ne li mu ñu leen. Libération yéene kaay naan kon tey ci aljuma ji ma ni la ñeneen daañu génn ci kaso ba. Le Quotidien naan kon terewul bu leen fàtte ni Conseil constitutionnel lépp lu président Macky Sall ajoon àjj na ko, daal di weñ loxoom ni ko dàqik élection du am ci réew mi. Yéene kaay bi naan man Karim Meïssa Wade nag mooy grand perdant ak partem bii di Parti démocratique sénégalais yi nga xam ne sar xolle woon nañ te naan bu Karim bokkul élection du am ci réew mi. Critique yéene kaay jox kàddu Bougane Gueye Dany, mu naan président Macky Sall xamal lees waxul la la Conseil constitutionnel wax, xam ko te matal ko. Conseil bi lam la xamal leer na, daf ne la laataa 2 fan ci weeru avril, laataa yow président Macky Sall sab mandat di jeex ngay jébbale lengey, da nga war a tëggi élection ci réew mi. 24 heures yéene kaay naan kon njiital Gëm Sa Bopp ma nga naan gaawal cib date fixé ko ci lii leen lay xaar. Tribune yéene kaay naan kon président Macky Sall dañ koo wër ndomb daanaka ci réew mi, askan waa ngi ko féetee fii, àdduna wërngal këpp féetee ko fee di ko seetaan. Conseil constitutionnel nag karkarato président Macky Sall naan kon tëggal ay élection. Bougane naan kon lu mu yéex yéex fii ak 2 fan ci weeru avril ay élection présidentielle war naa mën a am ci réewum Sénégal. Ci L'évidence moom jiital Gëm Sa Bopp naan kon tey tappaleeg na xasaale du am ci réew mi. Gaa nee nan la nga tëgg élection, waaye nag na jaar ci yoon, ña war a bokk nañu bokk. Jomaay mi ne ci kaso bi it na génn campagne. Ci la te moom muy xamal ne dëgg la Conseil constitutionnel daal di jubal, dëgg la daal di wax dëgg goo xam ne askan waa ngi koy jàmbat boobaak léegi. Dëgg googee tey ci la conseil bi taxaw weñ loxol Sall naan koon tëgg li élection. Laas naan koon conseil bi kay dafa dëggal ni ab crise am na ci réewum Sénégal. Bés bi Le Jour naan koon déet, crise bi kay li ko gën a firndeel mooy ni ki démb ba ñuy waxtaan moom Cheikh Ndiaye mënu tuumaal ger bokkul woon te ña siégé. Coow la mooy cas Rose Wardini nag ci candidat yi la bokk moom Rose, te ñaari nationalité la am la dal Karim Meïssa Wade ban seppi ko. Beneen bi mooy information judiciaire bi ñuy wax ak Assemblée nationale, commission d'enquête parlementaire. Direct News naan kon dara, Conseil constitutionnel moo daal di nërmeelu ci kaw président Macky Sall. Conseil bi nag dafa xamal président Macky Sall ne ko sag mandat ci boppam li ci tënku ci cartum réew mi mooy mënee su koo yokk, mënee su koo wàññi. Bougane Gueye Dany ci Tribune yéen kaay naan loolu mooy firndeel ne laataa 2 fan ci weeru avril moom président Macky Sall war na tëgg élection ci réew mi. Direct News naan kon ma ñëw rek, ñaari juge yu Conseil constitutionnel ñoom la ñu tuumaal ger, wili pande leen, yàq seen der ba maar day taali. Ñoom sept sages ñu boole patt ak organisé lu mu metti metti dëxëñ nañ ko daal di nuppi di xaar nag waxtu wi nga xam ne daañu dal ci kaw président Macky Sall ak nguuram ñu daal di koy def. Naan kon yow Sall mënoo yokk sax mandat, mënoo koo wàññi, fii ak 2 fan ci weeru avril da nga war a jébbale lenge yi. Amadou Ba bu Pastef naan kon lan la wax leer na, fii ak 2 fan ci weeru avril yow Sall da ngaa war a jébbale lenge yi. Coow la mooy Conseil constitutionnel nag utul ab date, loolooy dem leen waxtaan wër seen datu bopp. Le témoin yéen kaay naan kon Conseil constitutionnel loo ci manti dégg it weddi na président Macky Sall te naan kon lu mu gën a gaaw tëggali présidentiel te moo gën ci réew mi. Yéen kaay bi naan kon en tout cas bombe bi nga xam ne mi ngi yootoon réewum Sénégal war a kalaate à tout moment, bombe boobee le Conseil constitutionnel fexe ba kalaatewul ci réew mi, daal di sowe nag démocratie bu réewum Sénégal li yey dëgg. L'Enquête naan kon décret président Macky Sall ba waa Conseil constitutionnel football nañ ko géej. L'Observateur naan kon waaye dugal nu ci guddi goo xam ne nag bër setagul. Assemblée nationale ñu xamal ko ne tële nga mënoo. Coow la nag mooy kañ la présidentielle bi di am ci réew mi. Bougane Gueye Dany ci L'info yéene kaay naan leen xanaa du ngeen dégg, laataa 2 fan ci weeru avril moom.
Président Macky Sall war naa tëggi élection ndax bés boobee lay able. Lii la ko Conseil constitutionnel wax. Vox Populi naan kon déet, Conseil constitutionnel kay dañ koo ubbil moom président Macky Sall buntu bu yaagoo xam ne mën na caa génn ak i baraawoo, daal di fexe ba crise amul ci réewum Sénégal. Te naan kon nag élection yi mënoo ko tëgg mu weesu sa mandat li mu war a doon ci réew mi, maanaam laataa 2 fan ci weeru avril war nga tëggi élection. Te naan kon article 31 dafa bëgg weñ loxol constitution te duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Article 27 ak 103 moo ne copp ca kaw, mënoo yokk, mënoo wàññi mandat ci réew mi. Maire bu Géejawaay woon Aliou Sall di ko rafetlu, naan leen conseil bi baraawoo, jël ngeen dogal bi gën ci réew mi. Waa Benno Bokk Yaakaar naw ñu ne rupture dina am ci réew mi. Dara furaas daal di xiddeem, benn rupture ma ne la amul ci réewum Sénégal. Li fi nekkoon moo fi nekk ba tey. La woon ku ne wunni na, yaa ngi dóor sab loxo ci ëkk, dara fi wunniwul. Anta Babacar Ngom ci L'évidence yéene kaay naan dara wunni na di, ndax jàmm ak démocratie bii ci réew mi, ma ne la kenn du ko négocier, kenn du ko waxtaanee, te kenn du ko jëndee lenn. Élection dafa war a am te day am. Jàmm ak stabilité dafa war a am ci réew mi te day am. Deesu ko waxtaane, deesu ko négocier. Moom Abdoulaye Sow, responsable APR ca Kër Massar, mel ni ku naan président Macky Sall nag moo yey jël dogalam bii, ndax Sall ba mu waxee ci média yi ak tey, opposant yaa ngi koy dalee fu ne, société civile yi di ko jor ay xeer, askan wi daal di dal ci kawam. Waaye président Macky Sall mel ni dafa wéy ci xeex bi. Ay traître nag daal di wër président Macky Sall, loo xam ni xel mënu ko nangu. Ay directeurs généraux, ay ministre ak ñeneen ñoo xam ne daanaka Sall teg na leen ci kaw privilège donkaasi gi. Ñoo ñee mani la amul kàddu goo xam ne yëkkati nañ ko yey wala yàbbi ci coono yi nga xam ne Sall nga koy dund ci fan yi ñu génn ci réew mi. Kenn mani la du kenn koo xam ne défendre nga président Macky Sall ci ñaaw teef yi nga xam ne ñu ngi koy teg ci ndoddam. Abdoulaye Sow naan leen cim, moo ne day Sall waxam ja leeroon na, bokkuma beneen man.